Jërë ngeen jëf mbokk ci seetaan mi ngi ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci sénégal7.com, ci seen jotaay bii di Oustaz Sall en ligne, muy am benn yoon ci ñaari vendredi, di tàmbali 18 heures di jeex 19 heures. Xaaj bu njëkk bi jeex na, ñoo ngi ci ñaareelu xaaj bi, dalal sunu gan Mbisaan. Mbisaan, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam oustaz.
Ma bàyyi la nga nuyoon teg way seetaan yi.
Ñuy nuyu ñëpp ñu ñuy teewlu ci Sénégal 7, di leen fekk fu ne ku ne fu ñu toog daal di leen jox suñu loxo, di leen ñaanal jàmm fekk leen fa it.
Yow daa mel na gëj nga ci jotaay bi.
Waaw, gëj naa fi lool, gëj naa fi lool. Daanaka maa ko tàmbali woon sax, mais xam nga rek comme ñu ne tamit dañoo faral di miin terrain bi lool lool lool. Moo tax absence yi bëri di tegloo di tegloo ba mujj gi nag ma bàyyi sama naataango Abdou Khadre mu ci xuus.
Jërëjëf. Léegi lan mooy say laaj tey?
Waaw, actualité bi. Donc li ci gën a fës ci Sénégal, ñu xam ko muy appel bi nga xam ne ni mu ngi wàcc. Xam naa jot nga ci laal tuuti sax, appel Seydina Limamou Laye, muy 142e appel bi. Am na loo ci jot a wax. Donc pour bañ ñu répété wu, dañuy accentué wu ci thème bi surtout. Thème bi nga xam ne ni mooy le rôle de l'éducation dans la lutte contre les extrémismes. Maanaam éducation nu mu mën a jëriñee ci xeex extrémisme, maanaam ñi nga xam ne nii mën nañ koo wax sous région bi nu mu mel. Ñi nga xam ne nii ñu ngi nekk ci Sahel bi naan ay jihadiste lañ, yor ay kàddu, ñu tuddee leen ay extrémiste ak yi demee noonu. Thème boobu nan nga ko gisee?
Waaw, jërëjëf. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ci nga nu fekk léegi damay jeexal, may wax ne éducation rek moo mën a tax nit du yéesal, du ëppal. Ndax nit lu mu dugg bu ëppee baaxut, lu mu dugg bu yéesee baaxut. Éducation rek moo ko mën a def. Kon ñun ni ñu gisee thème bi mooy thème bu am solo la, bu dikk ci jamonoom, buñ war a mën a traité, waaye duñ ca yem, buñ war a am programme boo xam ne bii ni ñu koy defee nii war naa mën a dem ci mbokk yi, war naa mën a dem ci mbooloo yi, war naa mën a dem ci école yi, ndax yar rek moo nu mën a génn ci nga xam ne ci la ñu nekk. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Te mag ñi aussi bay ci waar wu ama am solo, parce que dañuy faral di wax ni tarixa yeeg yooyu rempart la ak ci extrémisme boobu, ngir gàttandu extrémisme boobu mu bañ a yegsi ci suñu société bi, ci suñu réew.
Maa ngi wax ci biir jotaay bi sunu mag ñi fi ne soo seetloo jamono yooyu ña nga woon Kawlax, fan yi ña nga Daaka, fan yii ña nga woon Touba, fan yi di ñëw bor le 13 ña nga Tiwaawan, tey jii ñu ngi fii ci Yoff. Mag ñi nun lañ defoon ñoom, nga xam ne dañuy fexe ba ki ñuy yar di leen gis, di leen dégg, ñuy connecté ak moom. Waaye bu rupture amee rek wala déconnecté amee rek, ki ñu yar mën naa dem ci leneen lu mu war te dem, wala mën naa dugg ci leneen lu mu war te dugg. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Waaye tamit appel ak événement yu mel nii bu amee, ñuy wuy si day bëri. Donc ngir jëlee fa ngëneel, pèlerin bi dem ngir jëlee fa ngëneel, nan la war a doxalee exactement?
Waaw, ki nga xam ne mooy wuy ji toujours ci woote yu mel nii, day yóbbu ndab. Ndab mooy la Alxuraan di wax nan ñi nga mën a waar mooy ñu yor ndab. Innama anta mundiru man yaxshaaha. Yor ndab li mooy maa ngi dem ca woote ba, su ma demee dox fak bokk, dox fak bokk, doxal fak taalibe, jële fa njariñ. Ñaare kii demee noonu, saa ba demee rek ñett yëpp dana ko am. Bu ñëwee ci këram nag, léegi la mu fi jëlee mu yullu ko ci njabootam. Ko defee muy message boo xam ne mooy balliqoo anni walaw aaya, ku jot li na nga ko jottali, na ku nekk jottali, même su fekkee benn aaya la bu mu dégg. Jërëjëf.
Waaw oustaz, ci semaine bi tamit am beneen actualité bi nga xam ne nii mën nañ ko buy wax ci tubaab dañ naan ça a défrayé la chronique. Mooy sortie oustaz Lamine Sall bu Louga jëmale ko ci jàngu bi. Donc ci seen xeex boobu lay wax, xeexu ànd sàmm jikko yi. Ne daal am na xeex yi nga xam ne ni daal jullit ñi waruñu ko ànd ak ñi nga xam ne ni bokkuñu diine. Donc loolu nag merloo waa jàngu ji, mu am ay réaction yu bëri. Coow loolu yow nan nga ko gisee?
Waaw, dégg nañ ko ci mbokk yi, ndax ñaare boo fekkee nit day firi, bu amee déggin wum dégg ci laaya bu bokkut ak dégginu penc mi, mën naa jur ñol-ñol. Ñoo ngi ko ci ànd ak moom ci jégalul ko ko, ndax jégalu na bu fekkee njuumte la. Te mooy sunu borom dafa na wax ne laa yanhaakum allahu an llaziina lam yuqaatilukum fi din wa lam yuxrijukum min diyaarikum.
Sunu borom nee na képp koo xam ne xeexul seen diine, génnewu leen, terewuma leen, bu ngeen amee danga ko ceeb ngeen jox ko. Kon dundin wi ñu doon dund, dëkkin wi ñu doon dëkk, noonu la. Léegi nag ñaare booy attaqué dara, comme nga ne ànd sàmm jikko ni ñu def du noonu, boo bëggee argumenté loolu mën ngaa dugg ci yoo xam ne yii rek moom lay jur, parce que ñeneen dañoo ànd ñoom pour sàmm jikko yi. Loolu wax dëgg yàlla kàddu gi rafet na, te alxuraan tam wax na lu mel noonu, wal takun minkum umma yad'una ila xayr. Léegi su fekkee nag dangaa ñëw léegi bëgg a song kële tax nga indi lu mel noonu, mën naa am du kii, parce que boo ne ki bëgg a xeex nangam bu mu ànd ak diw xeex, loolu ngay wax, da ngay wax naan léegi loolu lan lay tekki? Te biñ bëggee jëli coupe bi, équipe bi ñu fa nekkoon.
Maa ngi ko wuti ndam li la ñu woote woon.
Jeex na, équipe bi ku ne nga ci woon, ku ne nga ci woon, du dëgg. Kon te bañ amaan ko ñoom ñëpp dañoo ànd daal di indi ndam li. Donc ñun ñooñu doon lu ñu doon taayus bu ñu doon dund nag ba léegi ñu koy dund ba jamono ji, loolu wax dëgg yàlla war naa mën a continuer. Ñu ngi massa bu baax a baax Cheikh Lamine, di ko ñaanal barkeeg tawfiix. Ni mu def it noonu la, ndax grandir mi ngi bokk ci nga wax ne kon baal leen ma ni ma wax damaa juum wala yooyu, loolu ci grandir la bokk. Wa shukran.
Waaw, ci seen rassemblement bu mujj ba maa ngi fa woon, bi nga jëlee kàddu nga wax loo xam ne ni dama ko retenir: fal leen, folli leen, folli leen, fal leen. Loolu ci leeral mooy lan exactement?
Waaw, xam nga député yi dañ leen di wax ne député du peuple. Ñu yët leen benn affaire, waxtaanuñ ca, dañ rek duñ ko fi defee ndax defoon nañ ko. Am penc bu fekkee ñii dañoo jóg ne dañuy defar, da nga leen di woo waxtaan ak ñoom, li ngeen bëgg nii la du noonu, boo leen convaincre ñu xam, buñ la convaincre ñu xam. Waaye boo ne tëll ne li ngeen def baaxut ak defoon nañ ko fi nangam, loolu mooy indi yooyu. Léegi nag su boobaa léegi penc mi ñoom ñooy fal ay député, ñooy folli ay député. Léegi nag luy xew mooy nan jéem a wut ay député, nan jéem a folli ay député, nan jéem a fal ay député rek mu jeex tàkk. Ndax alxuraan daa wax ne raju wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a, mooy député day dëpp mbaa muy dippi. Loolu lañ doon jublu ci suñu message boobu, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ tànn yóbbu leen ci assemblée nationale, bu ñu woyofal dara, déedéet, bu ñu far dara, li fi yëf yi daal ñëw na indi ko waa leen góor. Léegi nag lii su fekkee lii nañ jubbanti lii, su fekkee lii nañ jubbanti, parce que président ak ñi ànd ak moom ak ñi àndut ak moom ñëpp, ñun ñëpp dañoo bokk réew mi, kenn ëpp la ci sa morom. Déedéet, ku fi nekk li nga fi ñëw rek mooy juddu na, li nga fi jóge mooy faatu na. Diggante bi nag li fi nekk nag mooy fexe ba réew mi jag, ku fi xiif lekk, ku fi mar naan, ku fi bëgg a tëdd fa tëdd fa tëdd, ku bëgg a jàng-jàng, ku bëgg a faju faju. Loolu ñun ñëpp ko bëgg di. Suñu njëkk bi yàgg na ñu ne daraa ngi xew ci réew mi, ñu ne lii di xew kat président noonu du fi am. Bu amee ñu jóg ne déedéet, ñooñu président lañu jàppale. Kon ku ñu bëgg jàppale nooy def, da nga leen di woo ñu waxtaan rek. Jamono ñooy loolu mooy suñu message ba.
Jërëjëf. Ay bés bi tamit am beneen événement muy anniversaire événement yi fi amoon ca mars ba la ñu weesu. Muy coow li diggante woon ak Sonko, Adji Sarr ak yi demee noonu. Aussi ci semaine bi aussi ndaw si Adji Sarr moom itamit def benn sortie Le Monde, loolu tamit jur beneen coow. Donc yooyu noo ko jàngatee?
Waaw, man de daanaa wax ci événement bi, waaye daaw mu wax ci Adji Sarr, daaw mu wax ci Sonko. Ndax loolu sama diine daf ma koo tere. Sama diine nee na bu mu wax ci Sonko ci affaire boobu, bu ma wax ci Adji Sarr ci affaire boobu. Ndax law laay sami'tumuhu qultum maa yakunu lanaa an natakallama bi hada. Sunu borom nee na ku dégg lu mel nii néew sañu ma cee wax. Bu dee événement bi nag, nan ñaan yàlla mu bañ fi amati, ñaan yàlla li koy sooke bañ a amati. Waaw, nan ñaan yàlla li xewoon 3 mars daaw yàlla bu mu fi amati. Lu dëgg, li koy sooke it yàlla bu mu amati. Ñi seen xel nekk ci génn ci mbedd mi de def ay kër, yàlla bu mu fi amati. Ñun jàmm rek moo ñu jëg, ndax jàmm moo jëg jaboot. Wa shukran.
Beneen xew-xew bi c'est à l'international, mais aussi ñun muccuñu ci, muy guerre bi nga xam ne ni tàq na ci diggante Russie ak Ukraine. Vladimir Poutine bi mooy juróom-ñeenteeli fan bi mu songu Ukraine. Moom nag lu muy ñaxtu ñëpp xam nañ ko, nee na waa le monde occidental dañoo bëgg a daal néewal ko doole, ndax dañoo bëgg a jël Ukraine taf ko seen bopp, te Ukraine dafa sës ci moom rek, te bëggul ay noonam sës ci moom rek, tax mu déclenché xeex bi ne dafa bëgg a imposer statut neutre Ukraine. Coow loolu noo ko gisee?
Waaw, am na solo lool. Coow la loo xam ne ëpp naa xeeb, ndax Union soviétique ak seen ruq-ruqan soosu, ku ne xam na li fi daan xew. Bu ñu nee ba kii bëgg a def nii, dafa am peut-être lu ko Union européenne bëgg a def wala lu mu ko def wala lu mu jàpp ne loolu la. Léegi nag nañ teg taabal ji lépp ci kaw taabal ji, loolu ñuy ragal ak a def yëf, ñu wan ko ne du loolu rek, parce que ñoo bokk yëf yi. Te itam suñ ko fi taale, Yàlla tere, adduna si yëpp ñoo ko yëg, te nun fi ne taluñu troisième guerre mondiale. Du dëgg. Léegi nag Poutine dafa am ay xalaati boppam yoo xam ne moom ni mu gisee adduna si léeg-léeg du bokk noonu. Xam ngeen moo dégg ngeen la mu doon wax waa Afrique, yéen africains yi nangam nangam, baat yoo xam ni la Yàlla xam doy na. Maanaam lu ne ci bopp bi rek sañ na ko génne wax ko. Loolu nag jar naa moytu. Ñu niñ koy moytoo nag mooy ginnaaw dafa am lu ñu tuddee Union européenne, dafa am yeneen regroupement, dafa am yeneen G nangam G nangam. Ñooñu ñooy daje wax lu leer nañ ñi, loo xam ne lii dina tax muy daar ay ngànnaayam. Waaye nañuy jóg fara kii, nañu jóg fara kii, nañu jóg défendre kii, loolu du jur jàmm. Te itam noonu jàmm rek moo ñu jëkk ci àdduna si, te taluñu troisième guerre mondiale.
Troisième guerre mondiale boobu woote jàmm boobu, parce que ñaari camp yi ku ne da ngay teengal fu mu toll.
Waaw.
Occidentaux yi ñu ngi dëgëral, Vladimir Poutine ñu ngi dëgër, mu ngi dëgëral. Te aussi am beneen coow bi jib muy waxum nucléaire.
Waaw.
Ku ne bombe nucléaire xam nañ jëye yu mën a def. Yàlla mooy tukkil àdduna, waaye am na sax ñu ne bombe nucléaire boobu mën na jege lu tukkil àdduna.
Waaw.
Waaw, loolu tamit musiba la de.
Moom kay ñi sañ a wax nañ jóg wax, ñi seen kàddu kawe nañ jóg. Sunu njiiti réew yi, njiiti Afrique yi, njiiti Europe yi, nañu jóg wax ak ñoom. Lu ko mooy rek ku mer ku ne booy xeex mën ngaa jëfandikoo ngànnaay bu ne. Te nag bu fekkoon am na xeex bu ñuy xeeb, xeexu si ndax laak jabaram. Bu fekkoon am na xeex bu ñuy xeeb, xeexu si ndax laak jabaram. Te xeexu si ndax ak jabaram taal na kër. Kon bu ñu wax ne kii moo néew doole, kii moo am doole, adduna si ku fi néew doole amut. Déedéet, ku ci nekk yor nga say ngànnaay. Ku am doole it amut, ndax suñu borom nee na du bàyyi kenn mu ëpp doole ñëpp ci àdduna si. Da ngay ëpp doole kii, ki ëpp la doole rek. Ëppante doole yooyu nag suñ ko dee topp mën naa am lu ñu jural lu jag, te itam loolu baaxul.
Pour tëj pàcc boobu, démb ministre des affaires étrangères dafa convoqué ambassadeur bu Ukraine parce que dañoo woote woon pour ay sénégalais bu bëgg a dem jàppale leen ci xeex wi daal, ñu recruter leen ñu dem. Am na sax nee nañu 36 ndaw yi nga xam ne ni bind woon nañu pour dem. Loolu it noo ko jàngatee? Loolu du musiba sénégalais moom ci loolu?
Ah kay, Xaw cee tiit, xaw cee tiit. Sunu réew yi léeg-léeg ni ñuy occupé ndaw ñi mooy xaw a des. Te ndaw moom da ngay def ci moom rek mbaa mu def ci yow. Misaal, ndaw da ngay def ci moom rek mbaa mu def ci yow. Sidna Ali daana wax ne man de dinaa gis ndaw sax xëy na mu jël yëfi jàmbur, waaye gis ngeen région bu ma dégg ndaw jël fa yëfi jàmbur, maa gouverneur danañ ko layoo. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla dafa bind loxo pour mu liggéey, bu liggéey lu jàgg day liggéey lu jàggati. Kon ndaw ñi nga xam ne dañoo toog defuñu dara, occupé wuñ leen, liggéey loo wuñ, defuñu leen, buñ gisee loo xam ne jàpp nañ ne buñ ci demee am ci tuut, dañu daal dem kat. Moo war loon ñu daan war ci géej gi, ñu naan ndaw ñaa ngi ci géej gaa, ndaw ñaa ngi ci nangam. Yooyu lu tiitlu la. Ñu ngi jaajëfal nag ministère bi ndax taxawaay yi mu ci taxaw am na ci solo lool. Ki nga xam ne moo yor bitim réew ndaw ñi tax xam nga nit bitim réew yi, ñoom tam li ñu taxaw am na ci solo lool. Waaye buñ xeeb seen taxawaay yi, nañ fexe ba xam Sénégal yëpp ak fi ñu toll ak niñ mel, ñu mën di ci jàpp. Waaye fii tam ñu occupé xale yi ba duñ am jotug di dugg ci yu mel noonu, ndax yooyu xaw naa garaaw. Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz, lan nga ñuy dénk tey pour daan?
Li ma lay dénk tey mooy góorgóorlu ci denc soxna. Bu fekkee denc goo dencal. Waaw, ndax ku am 25 at boo dencul at moo romb rek atum tardé la. Ku am 25 ans te dencoo, at mu ñëwati rek Mu ngoog, at moo romb rek daanaka atum tardé la.
Yaa ngi ko wax déglul bu baax.
Yàlla boo tardé nag, Yàlla bu sama caméraman tardé. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf, ñu daal di gunge sunu xarit Mbisaan, tabarakallahu, daal di dellusiwaat ci jataay bi, incha Allah du yàgg. Jërëjëf mbokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jërëjëf sunu caméraman ak sunu technicien yeeg tabarakallahu ñëpp rek. Kon nag ñëw nañ ci ñetteelu xaaj bi.
Ñoom Malick Sall, ñoom Ibrahima Faye, ñoom Baye As ca Makka ak ñu dem ni ki ñooñu. 77 ngeen di woote, 883 41 83. Ñu ànd ci jotaay bi ci la ci des. 18 heures moo jot, 19 heures lañ ko yëkkate mooy 5, kon dese nañu as minute. Ñu doon waxtaan ci wooteb mag ñi. Waaw, ku woote nag nga dem ñu wooteb mag ñi. Wax ne mag ñi dañoo amoon stratégie bu am solo boo xam ne ci la ñuy woo ñi ñuy jàngal, ñi ñuy former, ñi ñuy jubbanti. Penc moo ci dem, mag ma am na bésam, bés boo xam ne bu sañoon ñam njaboote ñëpp fekk ko ci pencam. Bu ñëwee mu wax ak ñoom, yedd leen, conseiller leen, labiré leen, orienté leen, ñu dem ñibbi. Mag ñëpp a ko amoon. Tey nag fii nu toog noo ngi ci woote.